Salaam salaam, maa ngi leen di nuyu waa Sénégal, diaspora, àdduna ndar këpp. Modou Modou Fatou Fatou jeune du Sénégal, oustaz yi, sëriñ yi, ndongo daara yi, yaayu daara yi, papa daara yi, maa ngi leen di ziar, di kontaan ci dem ci mbégte, di nuyu Sonko Diomaye, di leen ziar, di kontaan ci dem ci mbégte. Seen yaay Oumy Gueye, yaayu askan bi, yaayu daara, di nuyu bu baax. Di waxtaan nag ak
Naby Vision.
Sonko Diomaye, di leen wax war ngeen xoolaat Sénégal te defaraat toogin bi. Duma wax ak yéen nag ci en tant que premier ministre wala en tant que président, déedéet, yooyu dama ko teggi teg fee, di wax ak yéen ci en tant que jullit ak morom ma, di wax ak teg yéen ci li may jaamoo Yàlla muy Sénégal, ndaxte ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal. Di wax ci dialogue bii nag nga xamante ni macha Allah am nañ ci lu ñu bett lool te naqadi nañu trop tamit, ndaxte bu ñu demee ba ab dialogue, ñi nga xamante ni ñoo doon saaga Ousmane Sonko, di wax lu ñaaw lu ne Ousmane Sonko, ay bu ko fi tudd ak ay jox micro bi ak ay gëmmal dóor ak ay lu nekk ñu doon ko wax. Tey bu ñu jëlee ñooñu nga xamante ni duñu dara ci Sénégal ci luy defar, ba ñuy xale yi xeex, ñii di ñii tëj ci seen awra, ñoom Oustaz Alioune Badara Ndao, Fulbert Sambou, Didier Badji, François Mancabou, Ibrahima Fall Ndaw Moussa ak suñu doom ñi tëj ci seen awra, ñoom Sidy Lamine Niass ak ñi tëj ci seen awra, mënuñu dem am doom, mënuñu dara à cause de xeex yi fi amoon ci Macky Sall. Tey bu ñu demoon ñooñu taxaw tey naan xale yi nga xamante ne tey jii ñu ngi génn ji xeex, bu ñu leen jàppee nañ leen rey nangam ak nangam, ku fi dee ay perte. Tey ñooñu ñëpp ak mbalit yeeg ñëpp ñu doon nekk ci plateau yi saaga, tey ñëw ci dialogue ba nga xamante ne mënuñu wax dara dara luy jëriñ Sénégal, mënuñu wax dara luy avancer loo Sénégal. Tey bu ñu dugalee ñooñu ca dialogue ba xañ ko Cheikh Omar Diagne, am na lu ñu bett, am na lu ñu metti, ndax Cheikh Omar Diagne ba dara doonul dara avant Ousmane Sonko di nekk fii ci Sénégal gii di wax waxi dama bëgg réew mi, Cheikh Omar Diagne boobu mi ngi xeexal réew mi ba suñu jonn Yàlla tey. Kon Cheikh Omar Diagne bu demee ba dugg ca palais ba ñu génnee ko fa, doon liggéeyal Sénégal, am ay immeuble ki oto yu mu nangu di liggéeyal Sénégal, bu ñu demee ba génne ko ca palais ba, ñu ne déetawaay ñu toog ci dialogue bi invité ñu Cheikh Omar Diagne, invité ñu Moustapha Diop Lambaye, ah lay raam lay raam ca ñag ba la jëm, te bu fa amee kër du génn te day yàq. Kon Sonko Diomaye, xoolaat leen seen entourage, baaxuñu de. Li indi ñu xeex Cheikh Omar Diagne ca palais ba ba génne ko fa, ci Cheikh Omar Diagne dëgg nañ ko xamee, yar ak teggin, bëgg Sénégal, xeexal Sénégal. Te bu ngeen xoolee Cheikh Omar Diagne ba ngeen ko jëlee ca palais ba ba tey, ŋàññu leen, xasu leen, diinañ ko wala ngeen mbagg. Chaque jour rek mi ngi dox ci lu leen di defaral, naan dee bu leen defee lii, bu leen defee lii, bu leen defee lii. Kon kooku ku bëgg Sénégal la, ku baax la, ku ragal Yàlla, ku maandu la.
Naby Vision.
Beneen bi mooy Moustapha Diouf Lambaye mi nga xamante ni xeex naa xeex ak xeex ba nga xamante ni macha Allah bëgg Sénégal, du dërëmu état bu dugg ci moom, lu mu am ñaq ma ko ko may. Te ñun ñii tamit nga xamante ni ay yaayu askan lañu, ay yaayu daara lañu, politique guñu, lu ñu am jaamu Yàlla ñu ko gënal, muy lan? Te bëgg sa réew ci jaamu Yàlla la bokk. Ñun projet moo ñu boole, projet Sénégal baax, projet bi ñëpp gis seen bopp. Kon projet boobu la ñëpp ñu boole. Ousmane, ñu xam ne ci dëggu, topp la ci dëggu, am yar, am teggin, wax nañ fi lu nekk sa papa ba ca àllaaxira, wax fi lu nekk sa yaay, ñu posale la fi, def lu ne Yàlla bañ. Bu Yàlla bañoon Sénégal kon du la ko jox. Yàlla bëgg Sénégal, nga ñàkk ki ñaan moo tax nga joxoñ ñu Jomaay, ñu ànd ak Jomaay. Kon Jomaay Jaaxar Fay baleegoo de, ministre de la femme, ministre de solidarité, muy mën a jéey foofu nga xam ne waa ay waa APR rek fa ne palais ba, ay waa APR nga fa dafa rax. Kon dama ne ministère aussi noonu, building aussi noonu. Dama ne gis nga nit ki dafa am loo xamante ni danga koy def bala ñu la ko waxal. Nañu raxas ñi nga xamante ni nekkuñu ci Pastef, nekkaale wuñu ci Pastef. Su boobaa képp ku yàq ci Pastef dinañ xam ne pas Pastef ñoo yàq, ñu teg la ci yoon, xamal ne ku bàyyiwul ñëpp ci Pastef ci lu dul dëgg doo bàyyi keneen. Waaye ba ñu toogee ba tey, ana ñu rey Fulbert Sambou, ana ñu day rey Didier Badji, ana ñu rey François Mancabou, ana ñu yàqu daru oustaz Alioune Badara Ndao, génne ko ci këram, toroxal ko digg bëccëgu nar kàmm, Sidy Lamine Niass ak ñeneen ak ñeneen. Ana ñu jël suñu doom yi tëj ci seen awra. Am na ci ñoo xamante ni buñ ñëwee dañoo saf cabinet, ñu jël ay fiiru courant dugal ko ci seen ginnaaw, du rocc ci cabinet bi nan ndax Ousmane Sonko jar na ko. Te lépp pour Sénégal baax, te lépp pour néew di doole yi, baa doole yi am la ñu bokk.
Ñu di ko foq ci seen loxo pour ñu bokk ko. Man du ma ragal Yàlla di ci teg keneen. Man lu may wax sama taraayu bàmmeel ko la moo ko gënal. Man jëluma àddina teg ko sama bakkan ragal dee, déedéet. Man dama ragal Yàlla, duma ci teg keneen. Lu ma bëgg wax dama koy wax ci kaw dëgg. Ana justice bi trié wuñ ko, ana police bi trié wuñ ko, ana leneen ak leneen trié wuñ ko. Tant que lii nag trié wu leen ko, seen liggéey du mën a dem. Te bu ngeen fi dof dofloo ba Cheikh Omar Diagne génn ci kaw dëgg di opposé Cheikh Omar Diagne, jeunes yaa ngi koy déglu.
Naby Vision.
Jeunes yaa ngi koy déglu de. Te lii nag dafay mel ni wor, parce que Cheikh Omar Diagne lu toll ni dialogue ñu seppi ko teg fee, jël ay mbalit ya nga xamante ne ci plateau yi lañ nekkoon di saaga, di saaga sénégalais yi, di saaga askan wi. Tey ñu dugal leen ca dialogue ba, waxuñu fa lu am bopp ak genn. Ay bul topp réseaux sociaux yeeg, ay bu dee jéggale jëlale, ay mag ñoo xamante ni tey jii ku ci sa doom nekkul mankaan kunkaan di nga taxaw ne ko papa lu tax nga jur ma. Ndax dafa am yenn yoo xamante ni gor moomu ko, jullit moomu ko. Dafa am yoo xam ne gor moomu ko, jullit moomu ko. Ñun nag lu ñu am suñu ngor la ñu àndal, lu ñu am suñu ragal Yàlla nañ ci jiital. Ñun duñu seetaan réew mi di yàqu. Hypocrite yi nekk seen biir di leen bëgg-bëgg lu te bëgguñu leen di yàq seen gouvernement. Am na ñoo xam ne Diomaye mi toog arrangé wu leen. Am na ñoo xamante ne tey ji lu nit ñi di def tout di liggéeyal France pour Sonko bañ a toog doon président. Waaye Yàlla noppi na te xamuñu. Yonte Yàlla Moussa amul lu Firawna dajut te Yàlla toroxal na ko fi ne ko fi nekk. Moussa dëgg la jëm. Ousmane Sonko, képp ku lay jéem a xañ réew mi ak di yàq seen gouvernement, Yàlla na ko Yàlla yàq àdduna àllaaxira, yàq ko ci ko suuf àdduna teg seen bët. Ndax ñun lu ñu Sénégal, Sénégal la ñu ko gënal. Ñun politique guñu, projet bi lañu topp pour defar Sénégal, jaamoo ko Yàlla. Ndax yonte Yàlla Moussa, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, projet suñu borom bi la topp pour defaree ko àddina, pour xale yu wuy si leen xam diine, yeewee ko mag ñi. Te ñun ci loolu la ñuy dox, ci loolu la ñuy dox. Man nag duma noppil kenn, ndax Sénégal gi damaa njaboote, di yaayu askan, di yaayu daara. Duma noppil kenn. Kuñ ne yaayu daara ak ibaadu ba day politique ak lu waaye def sa bopp, kenn deful dara, lu tu téegal du ma ripp borom. Fii la yàllay atte. Yéene bu sell ak jëf. Te duma ragal Yàlla di ci teg keneen. Man lu may topp ci Alxuraan laa ko gisee, lu may topp ci Seydina Muhammad sallallahu laa koy royee. Omar bun Xattaab, Yàlla dafa jëloon dëgg teg ko ci làmmiñam, lu mu wax te aaya ba wàccagul, bu wàccee ñoroo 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 kàddoom, ndax ragal yàllam. Kon nag ñu ragal Yàlla boobu nañuy demee defar Sénégal, ci jaamu Yàlla la bokk. Ndax am na koo xamante ni Sénégal bu yàq moo tax mu toog fi ne dallu diw moo gën baqari ba naasi, seesu diw moo gën Alxuraan. Loolu yëpp ci Sénégal gi lañ ko waxee, te loolu yëpp ci yàq jikko yi la ak yàqu Sénégal ak yoon réew mu bañ a tegu ci yoon. Ndax bu doon beneen réew la, rey nañ ko bu yàgg, ndax loolu la sharia wax, loolu la sharia wax. Nañ leen di wax dëgg, ñemee dee ba dañoo wuy jikkoru dëgg ga. Fii lu fi waay di am ci milliard danga ko fi bàyyi, lu fi waay di góob danga ko fi bàyyi. Nañ leen ragal Yàlla tey demee ragal Yàlla tey wax dëgg. Man duma ragal Yàlla di ci teg keneen. Jaamu ma nit, jaamu ma xaalis, jaamu ma kenn, Yàlla laay jaamu. Te ba may dee Yàlla laay jaamu.
Naby Vision.
Kon Ousmane Diomaye, xoolaat leen seen toogaay. Hypocrisie ci seen biir, bëgg yàq seen gouvernement. Yow Sonko, ñu bu ñu sañoon tey doo mos a toog président. Loolu lañ lay pexel te loolu lañ lay loolu yàq-yàq yooyu lañ lay tegal. Fippul nag nga wax, fippul nga wax. Askan baa ngi lay déglu, dañ la bëgg tàqale ak askan bi. Fippul nga wax te ngeen jëlaat Cheikh Omar Diagne dugalaat ko ci biir palais bi mu liggéey lu moom la ñu soxla tey, moom la ñu soxla ëllëg. Lii mooy wax ci tolloon nga fi ay temps koo fëggoon buntam ñu tëju ne dafa fatu. Kon ñooñu tey bu ñëwal bëti ko di la jéem a diaboliser ak Cheikh Omar Diagne wala di la jéem a jaxase ak Cheikh Omar Diagne, yéen a ngi bàyyi seen loxo ca, yéen a ngi dóor seen loxo ci ëkk de. Diomaye dafa ratal sa toogaay te jël bale bi, bale bale bi. Man nag palais bi dama xamul war war moo fa nekk wala ku fa dugg rek war, ku fa dugg war. Loolu moom war nañ ko seetaan. Nguur saxul de. Abdoulaye Wade jaar na fi, Senghor jaar na fi, Abdou Diouf jaar na fi, Macky Sall jaar na fi te jeexut. Kon nguur saxut. Te bés yi gàtt na, at yi gàtt na, weer yi gàtt na, 5 ans léegi mu jeex. Kon li ngeen diggee Sénégal yi diggee ko, bu ngeen échecgee ñëpp échec, ndax ku fi bu ngeen fi échecgee tey, ku fi ñëw te di wax dëgg kenn du la déglu. Te Ousmane Sonko ci ngor lañ la toppee ak dëgg, te li ngay wax boobu ba tey mi ngi ci yow. Dialogue boobu nag boo fa jëlul kàddu dangaa def li la war, ndax ay waye waye mankaan kunkaan ñu taxawoon di la saaga, ñooñu danga leen a nawlawul ba ngay taxaw di wax ak ñoom ci dialogue, parce que doo seen morom, duñu yow te doo yow te doo ñoom. Ndax gor nga, garmi nga, sa gémmiñ gi lu baax ciy génn, sa gémmiñ gi juba ciy génn, sa gémmiñ gi Alxuraan ciy génn. Ñi nga xam ne dañuy saaga tey ñu weex suba ñu xonk, yow Ousmane Sonko doo ñoom te duñu ñëw. Yow gor nga, garmi la, dangaa mat, dangaa mat. Maa ngi gërëm nag Sénégal gépp nag, du ñuy Sénégal gépp nag. Ku sama wax tooñ rek baalu naa la ak ba sukk say tànk. Ku sama wax neex nag du man, Yàlla la. Yàlla ñu Yàlla boole defar te jubal nu te saxal nu ci ngëm Yàlla. Palestine Yàlla fa Yàlla wàcce jàmm, xéwal, wërsëg bu baawaan. Israël Yàlla Yàlla déclaré ni guerre, wàcce mbugal seen kaw ak képp kuy jéem a yàq Sénégal di yàqal nguur gi.
Yàlla na Yàlla déclaré guerre, toroxal la ba nga ne tocc. Bépp justice bu fi narul att dëgg, Yàlla la Yàlla att ci biir suuf ci sallallahu alayhi wa sallam. Trier leen nervi yi, trier leen homme de tenue yi, trier leen justice bi. Lii ngeen mën a def, seen liggéey mën a feeñ. Nañ waxante dëgg. Waaye di jàpp sàcc ak milliardaire te ñu rey nit ñi nekk fi, kenn jàppagu leen. Ñun Sénégalais yi soxlawuñu loolu. Yaayu askan soxlawul loolu, yaayu daara soxlawul loolu.
Naby Vision.
Maa ngi leen di leen ziyaara. Yàlla def sëriñ Sénégal gi jàmm, def lu jàmm, may ñu xolu ngam xolu muy xolu dina.